والبلد إن الذي قلت لي ديان من عمل خجرني مجيل الأعمال نبادا جبات لله.
وعلى سادات الأموات.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات فوق البكاء على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات فوق البكاء على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbàkke Basiiru Anta Ñaŋ moo dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi ñuy wax Almajlisu Shura, te muy am dimanche bu jot bu 3 waxtu ak genn wàll jotee ci seen rajo bi nga xamante ne mooy rajo Xasida Online. Ñu am mbégte di ci daje ak yéen dimanche bu jot rek, waaye di waxtaan, di sottante ay xalaat, di seet li nga xamante ne it noo ko bokk, nu xool ñu ñuy def ba waxtaane ko. Muy mbégte moo xamante ne suñ mbégte lay doon ñun jullit ñépp. Lépp loo xamante ne lu nu nar a defaral la ci yoon wi nu bokk rek, su ko defee nu waxtaane ko. Lépp loo xamante ne lu nu nar a yàqal la it, nu waxtaane ko. Muy mbégte moo xamante ne dañ koy séddoo. Waaye niñ ko doon waxee toujours rek, seen jataay bii di Almajlisu Shura moomunu ko nun kenn, yéen ñépp yéen a ko moom. Kenn ku ci nekk am ci ay xalaat, waaye kenn ku ci nekk am ci sañ-sañu it li ci sa xalaat rek nga joxe ko ci. Su ko defee ñu bokk ko ak yéen, jàngat lépp loo xamante ne lu nuy amal njariñ la rek nu bokk ko, waaye lépp loo xamante ne lu nuy yàqal la nu fexe ba bàyyi ko. Tey seen mbokkum taalibe Mahmoudan Mbàkke moom Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ dellusiwaat ci ay njàngat. Njàngat yi mooy ci xew-xew yi nga xamante ne yéen sama mbokk yi nekk ci diaspora bi léeg-léeg yéen a ngi koy dégg, muy ay mbir yoo xamante ne xamuñu ko woon, muy ay mbir yoo xamante ne sunu yoon nekku ci woon, wante dafay mel ni rek léegi noo ngi ne lëjj ca biir ba moo moytuwul sax danañ ko far jël ko moomale ko sunu bopp. Ci fan yii ci ginnaaw bokk yi ci problème mu immigration, ñun ci réew mi ñu gën a xam, dégg ngeen coow yi nga xamante ne daanañ ko fi am. Mu mel ni daana fan yee ci ginnaaw am na fi ay sénégalais yoo xamante ne Yàlla moomoon na leen foofu ci réewum Italie, am na ci ñoo xamante ne Yàlla moomoon na leen foofu ci réewum Espagne. Bokk yépp taxaw di ci xeex, association yépp taxaw di ci xeex, daayira yépp taxaw di ci xeex. Naam su fekkee amuñu état bu dëgër bu leen ci mën a dimbale, mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci diaspora bi, ñoom ñi ngi doon taxaw di ko xeex ngir mu deñ. Xeex gi ñu doon taxaw di ko xeex ngir mu deñ, daayira yi ak association yi, kilifa diine yi nga xamante ne ñoo ngi def ay conférence te nekk foofu ci bitim réew, ñoom itam di taxaw kenn ku ci nekk di ca wax, ñu di ko waxtaane, xool ba xam nan la ñuy def ba saafara ko. Mu mel ni ci domaine boobu lañ nekkoon. Domaine boobu nag biñ ci nekkee, mel ni am na ci leneen loo xamante ne moom lu ci jot a xew la, muy bokk yi am ci ñu ci dugg ñoo xamante ne ay xale lañ, wante dafay mel ni liggéey bépp boo xamante ne rek mbokk jullit yi ñi ngi ko doon liggéey, am na ñeneen ñu taxaw ñoo xamante ne buñ ci bàyyiwul xel danañ ko yàq. Doomi sénégalais yi nga xamante ne bokk yi Yar fii ci Sénégal te yar leen yaru mag ñi, mooy bi ma daan soññi sama mbokk immigré yi, ma daan leen ci soññ lu baree bari, di leen wax ne leen na ngeen bàyyi xel ci njaboot gi nga xamante ne ñu ngi fii ci diaspora bi. Su fekkente ne yaruñu leen, su fekkente ne xamuñu leen seen mag ñi nga xamante ne ñoom lañ xamoon, su fekkente ne xamuñu leen seen cosaan yi nga xamante ne moom lañ leen yare woon, boo moytuwul danañ jël jikko yi nga xamante ne mooy jikkoy tubaab yi, te mooy jant boo meree wala nga am lu la naqare rek nga am noo réagir, te na ngay réagir du la yàqal yow kese, mais mbooloo mu bari la yàqal. Mu mel ni tey am na ci bu ci feeñ benn ci Italie, muy fan yi ci ginnaaw am na benn mbokk sénégalais boo xamante ne wax nañ ne France la juddoo, ab sénégalais la, ñëw Italie fa la doon dunde. Am na it li ñuy wax nee nañ carte nationalité, mas naa sëyit ak tubaab, sëy na ak tubaab bokk, am nañ ay doom. Ci information yi nga xamante ne jot nañ ko, wax nañ lu mel noonu. Mu mel ni kon bokk yi, ndax loolu ñun ñu delloowaat ci ak ragal. Akay danañ delloowaat ci ak ragal, muy liñ daan soññee ci njaboot gi nga xamante ne njaboot gi ñu ngi ci diaspora bi. Mu delsi ci li ma wax léegi, suñ leen yarut, toppatoo leen, bàyyi xel ci seen jëmm yooyu, danañ mujj di réagir ni tubaab yi di réagir. Mooy ku ci am lu la naqari rek def loo xamante ne la ngay def boo noppee du yem ci sa bopp, mais ci askanu sénégalais, waaye ci askanu immigré yépp la yem. Mu mel ni mbokk moomu dugg ci ab kaar, boole ko kaar bi ay xale nekk ci, ay nit nekk ci, ñu bari nekk ci. Mu mel ni am naam ñoom ay jafe-jafe fa mujje ñooy wut pétrole am taal ko, di wax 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 yoo xamante ne wax ya muy wax, wax dëgg Yàlla, su fekkente ne naqari na ko, njàngat biñ ci waroon am dafa bari. Ndax njàngat biñ ci waroon am, buñ wax rek bokk yi ne italien yi wala européen yi ñu ngi jël suñ doom yi di leen rey ci géej gi. Man sama njàngat dafay sori, sori gi mooy lu tax ba muy rey ñooñu waxut tamit ne yéen suñ président africain yi, yéen a ngi bàyyi suñ doom yi di leen sàggane ba ñuy dugg ci gaal yi di fekki tubaab yi, ba tubaab yi di leen rey. Ndax tubaab yi kat fekk si wuñ ñun, ñoo leen di fekki. Ñu dugg ci gaal yi demin wu ñaaw wi, nun noo koy def, dem di leen fekki ci seen réew yi. Waaye buñ leen fekkee ci seen réew yi it, ñoo fay def wala ñu jëfandikoo fa loo xamante ne ndax lañ fa doon yaakaar nekku fa. Suñ demee ba àgg fa, am na lu ñu téq. Lañu téq mooy dañ doon wut ci teraanga, di wut luñ am, wut luñ terale suñuy bokk. Am na ci ñu amut sago ñoo xam ne buñ fa fekkut liggéey bu tege buñ mën a topp, dañuy daal di nekk ca lañ doon tere. Su ko defee tey bu ëllëgee mu indi ay jafe-jafe yoo xamante ne jafe-jafe yi muy indi kenn du ko mën a saafara. Mu mel ni tey kon mbokk mi li nga xamante ne doon na ko wax yooyu bokk na ci bàyyi leen suñ doom yi ñuy rey ci géej gi, ci information yi nga xamante ne jot nañ ko ci. Kon mu mel ni tey ñun immigré yi ñoo war a yeddaat suñu état yi. Yeddaat suñu état yi mooy taxaw nag ne leen lii ngeen di def du fi am, lii ngeen di def du fi am. Ndax man njàngat bi ma gis bokk yi nga xam ne moom laa ci gis, gis boo xamante ne gis bu ma yéem la, bu doy waar, boo xam ne toujours ma wax ko. Loolu mbokk mi doon wax dafa mel ni protégé wu ma tubaab yi, du ma protégé benn tubaab parce que sama yoon nekkul ci tubaab. Waaye du cee rek bu dëgg jotee ñu taxaw wax, jàngat li nga xamante ne mooy dëgg. Su ko defee ñun ñëpp nu bokk maase saytu ko ba xam liy dëgg gi. Dëgg gi mooy bokk yi, man li ma gis fii ci pays africain yi, wax dëgg Yàlla, su fekkente ne Yàlla rek a tax may wax, su fekkente ne àtte ngir yoon rek a tax may wax, li ma fi gis bokk yi ëpp na. Li ma fi gis bokk yi ëpp na, wax dëgg Yàlla ëpp na, ëpp na. Ndax li tax ma ne ëpp na mooy soo demee tey ci ministère yi, soo demee bokk yi, seen matériel yi ñu yor ëpp na, seen kër yi ëpp na. Wax dëgg Yàlla, ay kër ma yoo xam ne mënoo koo xayma lu muy jar ci xaalis, ay xeeti oto yoo xam ne mun oto yi ngay gis fii sax, wax dëgg Yàlla, doo dem Amérique ba gis américains yi di ko war, boroom xaalis. Doo dem France ba gis tubaab yi di ko war. Doo dem Italie ba gis tubaab yi di war oto yu mel noonu, doo ko gis. Wax dëgg Yàlla, man kër yi ma gis fii nga xam ne këri ministre la, këri député, këri directeur général bu société, wala këri nangam ak nangam, wax dëgg Yàlla gisuma ko Europe.
Ndax Europe man day bokk na ci ki nga xamante ne da nekkoon naa ci moom, wax dëgg Yàlla, di fa liggéeyee, nga xamante ne béréb bi ma nekkoon, béréb bi ma nekk ci biir Italie di fa liggéeyee, ku ko ëpp xaalis Italie daanaka gisuma ko. Parce que société yi ñuy defar oto yépp, parce que daanaka moom moo ko moom. Société la buy defar oto, nga xam ne société yi nekk, am nañ Mexique, am nañ Brésil, am nañ Allemagne, am nañ Amérique, daanaka ci pays Europe yëpp ba ci pays Afrique bari na fuñ ci am. Nga xam ne ñoom pièces yi rafetal oto ñoom ñoo koy defar. Waaye gis naa ne man wax dëgg Yàlla Italie yi gi nga xamante ne fa lañ bokk dëkk, appartement ba mu dëkk bu dàqee sama appartement yi bëriwul. Wax dëgg Yàlla bu ko dàqee it bëriwul. Oto bi muy liggéey sa it mooy oto yi ñu yor ñun di ko liggéeyee rek, mooy oto yi ñu yor di ko liggéeyee. Ma gis ne tey Sénégal gi tey gis naa fi wax dëgg Yàlla nit ministre yoo xamante ne ministre bi sa kër la fay nekk ëpp na 20 nit, te ñépp ci yow la ñu aju. Juróomi mbindaan, juróomi gardien, juróomi ñuy raxas oto, juróomi ñuy sécurité, juróomi nangam. Maanaam boo ko wàññee lay nekk ci biir kër ga ëpp na 10 nit yoo xamante ne ci salaire ministère bi la ñuy jëlee salaire. Bokk yi loolu muy lu garaaw, moom ci salaire am ci la ñuy jëlee salaire. Kon léegi kooku li muy am ci salaire ban salaire la toll? Boo demee ci directeur général yi noonu, boo demee ci yu baree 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 bare, ba ci oto yi nga xamante ne moom lañ war di ko doon ko campagne yi fii ci Sénégal. Man campagne yépp fi la ma fekk, mais damay tiit, damay tiit. Ay xeeti limousine yoo xamante ne, ay xeeti Lincoln yoo xamante ne, ay xeeti Mercedes 4x4, Mercedes 4x4, Toyota 4x4, Volkswagen 4x4, Ferrari, ay 4x4 Jaguar yoo xamante ne sëñ bi moom lañ doon war. Nga xam ne benn oto bu ci nekk rek tey boo déparé woon Dakar pour nga ñëw Touba képp da nga lakk 100 000 francs ci essence France. Moom la ñuy war di ko campagne. Koo ci gis, koo ci gis bokk yi. Mu mel ni tey kon léegi loolu ñu yor ñoom nga xamante ne moom la ñu yor, wax dëgg Yàlla buñ ci xajaloon suñ doom yooyu nga xam ne moom la mbokk mu mer ba taale kaar boobu, bu suñ mbokk boobu nga xamante ne loolu la am ba tax mu taal ci wala mu yàq ci yàqin woo mu am. Tey damay gis ne lii nga xamante ne moom la suñ ministère yi yor, suñ président yi, suñ directeur généraux yi, buñ ko séddoo woon ak askan wi, askan wi danañ ci mën a dund, danañ ci mën a dund. Ñaare ba mooy pasar pasare ji fii nga xamante ne man foom laa nekk te gën koo xam ci Daaru Musi. Tey bokk yi, li ma gis mooy quartier yi organiser café yi, ñi leen di jàppal ci politique bi, ñi def ci nangam, jox ñee 100 000, jox ñee 25 000, jox ñee 30 000, kilifa diine yi jox ñee 50 millions, jox ñee 100 millions, jox ñee 20 millions, dem ci jàkka yi defar ay climatiseur, dem ci nga xamante ne sëñ bi bokk yi élection yi boo ko toppee ba mu jeex liñ ci pasar pasaree ci xaalis, wax dëgg Yàlla mënoon naa téye suñ doom yooyu ba duñu dee ci àll bi. Waaye it mënoon naa defaral ay projet suñ doom yooyu nekk ci àll bi bañ jéem a retourner dellu si ci réew miñ bokk, parce que réew mañ nekk metti na, réew mañ nekk metti na. Kon tey bu fekkente ne benn sénégalais jóg na ba dal ci kaw benn état ba tax mu def njombe woo xamante ne mën naa yàqal doomam ya fay nekk, kon dafay mel ni jàngat bi nañ ko dellu siwaat ci suñ mbokki africain yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy jiite, parce que jiite wi ñuy jiite nag ñaaw na, wax dëgg Yàlla ñaaw na. Lu ne flagrant sëñ bi mu ni su ko nëbbu. Askan wi leen di topp ci élection yi, askan wi leen di topp ci politique bi yépp, kenn amu ci dépasse suba, kenn amu ci dépasse suba. Te ñoom ñi ngeeke ay millions yoo xamante ne maanaam dañ koy pasar pasare. Koo ci gis yor na kër Dakar, am na kër Touba, am na ci kër dëkk cosaanam, am na ci kër Tiwaawoon, wala am na kër faneen. Maanaam liñ yor ci ay village rek kenn xamul nu mu toll bokk yi, kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Kon mu mel ni tey peuple africain war nañoo jóg taxawaat nag, indi ay révolution yu bees yoo xamante ne wax dëgg Yàlla li fi nekk danañ ko sensé ndax mënta wéy. Sinon buñ ko deful suñ mbokk yi danañ nekk di jiñ ñeneen, te ña ñuy jiñ tey fi mu tollu mbokk moomu loolu mu def Italie, naqar woowu ko jàpp ba tax mu def ko Italie, tey na dox ci biir Italie di def, du gis benn politicien bu mel ni suñ politiciens yi, du gis benn njiit bu fa mel ni suñ njiit yi. Bu doon wër Italie gépp du ko gis, bu demee France du ko gis, bu demee faneen du ko gis. Fii li fi nekk sëñ bi bokk yi, li fi nekk ëpp na, ëpp na. Boo demee tey ba ci même politiciens yi nga xamante ne ay ministères yi di boo demee ci dëkki kaw yañ nekk sax, boo demee village yañ fa defar kenn xamul nu toll. Ay nit a topp ci seen ginnaaw, ñu di leen sarax 200, 300, maanaam def peuple bi daal ay jaam yoo xamante ne duñ gore mukk ci seen bopp. Ñoom ñu yor alal judul jeex di ko pasar pasare. Mu mel ni kon tey luñ góorgóorlu góorgóorlu ba yar suñ doom yi, du tee yu mel nii dana di rëcc. Te bu dee rëcc ndax du andi lu baree bari, ndax tey bokk yi tey ay Lampedusa, ay béréb yooyu tey Ndax af président africain yi taal nañ seen, jël nañ seeni avion dem ba àgg fa ba gis seen doom yi fa nekk? Ndax gis nañ ko, bokk yi? Man dama yaakaar ne association yi nekk Italie tey, ñoom sëñ Aliou Ndiaye bële bu Diaspora 24, ay ñoom sëñ Lamine Ndiaye, ay ñoom sëñ Ahmed Ndiaye bu Milan, ñoom sëñ Pape Demba, ay ñoom sëñ Pape Demba Dia, ñoom sëñ Vieba, ñoo ñu mel noonu tey dama yaakaar ne ñoom war nañoo invité suñu état yi, war nañoo invité suñu état yi, invité suñu président de la République ak ministre bi nga xamante ne moo yor wàllu immigré yi. Association yi war nañ leen a invité ñu dem Lampedusa xool béréb yi fa nekk. Suñu président africain yi war nañ leen a invité ñu dem to demal seen bopp ba xool la fa nekk, xool la fa nekk. War nañ leen a invité Espagne bañ dem xool gone yi nga xamante ne ay carton la ñuy lal ci mbedd bi di ko tëdd, ay carton la ñuy lal ci mbedd mi di ci tëdd. Mu mel ni tey kon jàngat boobu te ñu doon wax ci élection yi nga xamante ne moo nekkoon Touba, état ci boppam war nañoo def ay jàngat, xool li leen tax a perte ci àll bi, li leen tax a perte ci diaspora bi, li leen tax a perte ay lu mel ni béréb yu mel noonu Touba. Tey war nañoo taxaw def ko jàmmat. Waaye association yi tey fi ñu toll nii war nañoo ittewoo invité président de la République ak ministère yi yor loolu, ñu àndandoo ak ñoom dikk fekk si leen ci béréb yi nekk. Ñu dem ay Lampedusa, dem ay béréb yu mel noonu tey, xool africain ya fa nekk, sëñ bi, wan melokaan la ñuy dunde. Tey war nañ leen a invité ñu dem Libye, xool sénégalais yi nekk foofu ci désert bi lu ñuy dunde. War nañ leen a invité ñu dem Tunisie, war nañ leen a invité ñu dem Maroc, Algeciras ci frontière bi, dem ci côté xool sénégalais ya fa nekk ci ban melokaan lañ nekk seen. Te bokk yi ñoo ña fa nekk ay xale yu tuuti lañ yoo xamante ne ñoom ñoo war a jëmmal Sénégal ëllëg. Ñoom ñoo war a jëmmal Sénégal ëllëg, ñoo war a taxawu réew mi ëllëg. Ñoom ñooy askan wi nga xamante ne suñ yaakaar yépp ci xale yooyu lañ ko teg. Mais xale yi ñu ngi ci àll bi di dund benn misère boo xamante ne mëni su ko nettali, bokk yi, mëni su ko doorti nettali. Ndax mbokk mi nga xamante ne tey moo juddoo France, am soxna tubaab, nangam nangam, ndax tey amul benn situation boo xam ne mënoon na koo génne ci lu mel nii mu def, même bu fekkee kenn du ko ci jàppale, même bu fekkee kenn du ko ci far, parce que def na erreur. Waaye erreur bi ndax du dellusiwaat ci ñun suñ doom yi nga xamante ne tey dañuy juddoo foofu ci Italie, ñu di leen bàyyi, di leen yar yar boo xamante ne mënuñu leen a yar niñ leen war a yare, mënuñu leen a defal yenn formation yi, ndax bu ëllëgee yu mel nii mbokk mi def du ci bari? Ndax yu mel nii yu mbokk mi def, mbokk yi, du ci bari? Ah kay, mën na cee bari boo muy tuut, parce que ki juddoo woon Sénégal, nga xam ne yaru Sénégal lañ ko yaree, moom su demee fee bu amee aw naqarit am na, mën naa am solution nu muy def ba génn ci. Mais ki nga xamante ne tubaab la comme ñoom, nga xam ne fa la juddoo ca biir réew ma, ñu yare ko fa, mu defee fa yëpp, moom bu ëllëgee amul solution. Na mbokkum tubaab ba ma di def rek, noonu lay réagir, noonu lay def, noonu lay def. Kon mu mel ni tey bokk yi, ndax yu mel ni tey loolu mbokk moomu doon wax, ñi ma ko waxee sëñ Pape Demba ñoom, ndax ñoom itam ñoom ñu jiite association, sëñ Mbaye Diop, ñoom ñooñu am nañ ay responsabilité. Député diaspora yi fi nekk, ay sëñ Nango Seck ñoom, soxna Maam Jaara ñoom ñooñu tey am nañ ay responsabilité pour inviter état yi ñëw xool li xew Europe. Bokk yi nekk Europe ëpp na, li fa nekk ëpp na, parce que tubaab yi tey fi ñu toll mënatuñoo dem, parce que ñoom ñëpp it dañoo bloqué fi ñu toll. Même bu fekkee politique am na ci biir, politique européenne am na ci biir, même bu fekkee politique am na ci, parce que Espagne tey, bu leen fàtte ne ci ginnaaw année yi passé amoon nañ crise bu garaaw boo xam ne dañ doon wax ne Espagne bu continuer ci système bii mu doon nekk, mën naa dem ba àgg, mën naa dem ba li daloon Grèce dal ko. Crise boobu économie yépp waxoon nañ ko ne Italie feeg 200 mën naa dem ba li daloon Grèce dal ko. Mais Italie léegi problème bi mooy, bokk yi, lan moo tax mu mucc ci loolu? Lan moo tax mu mucc ci? Mooy li mbokk mi doon wax ci biir kaar ba moo tax mu mucc ci loolu, parce que tey dem nañ ba mujj léegi ñoom dem nañ ba xool amuñu fenn fuñ mën a jëlee alal. Léegi jant buñ demee ba jaaxle nañuy def mooy tijjiwaat frontière yi, yolomal ko, gaal yi woon ci bitti, xale doomi africain yi fi nekkoon yépp ñu fexe bañ dugal lu mat ñaari gaal yoo xam ne gaal gu ci nekk lu mat 400 wala 500 nit a ngi ci. Su ko defee ñu dem porter plainte communauté européenne pour ñu mën a jël xaalis bu bari di ko jox leen, pour ñu mën a jël xaalis bu bari di ko jox leen. Nga xam ne seen économie bi ñu bëggoon a régler, problème bi leen naroon a dal bañ naroon a dem ni Grèce mel, tey fi ñu toll am na ci lu bari loo xam ne 2 at yi réglé nañ ko ci problème immigration. Communauté européenne réglé nañ ko ci immigration. Su ko defee ñu dugg nag, ñu bàyyi leen ci benn misère boo xamante ne misère bi muy nekk kenn du xam lu mu doon. Mais léegi bokk yi, lu tax léegi tubaab yi mënuñoo jël, tubaab yi ni ñu xaralee, tubaab yi ni ñu amee sécurité, ni ñu amee nangam, tubaab yi léegi lu tax mënuñoo invité?
Président africain yi ñu toog a doog ñoom, ñu wax lu wér loo xamante ne tey ku leen neexul du génn Sénégal, ku leen neexul du génn Côte d'Ivoire, ku leen neexul du génn feneen. Tooy yooyu te bu leen neexul géej gi ñuy wax naan mënu géej lañ dàq contrôler, dañuy wax rek fi mu toll ni ñu mën a contrôler aéroport yi, noonu lañ mën a contrôler géej gi. Géej gi bu leen neexee ñu contrôler ko ba kenn du ci jaar dem fenn, parce que fa ñuy embarquer xam nañ ko, dëkk yi ñuy jaar ba embarquer xam nañ ko, ña leen di trafiquer nga xamante ne ñoom ñoo leen di trafiquer ñu di leen fayu xaalis xam nañ ko. Tubaab yi xam nañ ko, président africain yi xam nañ ko. Mais ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngay carte, parce que léegi-léeg Sénégal ñu woo la ne la signé benn contrat wala signé benn nangam, nga signé loo xamante ne la ngay signé mooy émigré yi nekk fee nañ leen delloosi wala nañ def nangam, benn combat boo xam ne alal judul jeex nga cay gañe, bu jeexee nga tijjiwaat say frontière, xale yi demaat. Bokk yi mu mel ni tey war nañoo jël yeneen solution yoo xamante ne war nañ ca def ay jàngat. Jàngat yi nag du état kese moo koy def, jàngat yi association yi ci boppam. Tey politique bi nga xam ne gis nga campagne yi bu ñëwee, Italie dañ koy organiser ba mu jaar ci yoon, Espagne dañ koy organiser ba mu jaar ci yoon, ñu nekk ci association ñu nekk ci. Mais léegi bu jàllee nañ ko organiser, fexe ba problème mu immigration clandestine ñu génne ko, parce que mën nañ ko éliminer, mën nañ ko éliminer, mën nañ ko éliminer. Député yi tey, soxna Maam Jaara ñoom, sëñ Nango Sekk ñoom, tey ñoom ñooñu tey fi mu toll nii tey war nañoo taxaw nag jël seeni responsabilité, invité état ànd ak ambassadeurs yi far force, c'est obligatoire, ànd ak ambassadeurs yi far force. Buñ ko mënul, sénégalais yépp tey, sénégalais yi tey am na ci loo xamante ne buñ génnee ci mbedd mi rek xam nañ lañ bëgg. Mais tey fi mu toll waruñu woon a nekk fi sax naan dañuy kaasati ay kayit, état italien nañ leen dimbale ci nangam, nañ leen dimbale ci nañ. Fi mu toll tey immigration bi nga xamante ne nekk ci àll bi, li ñu war a fexe mooy tey fexe ba seen rakk yi, seen doom yi nga xamante ne ñu ngi ci àll bi, ku ci munta ñëw ci voie bu valable nga toog fa nga nekk. Fi mu toll tey loolu la association yi waroon a liggéey. Mu mel ni tey bokk yi suñ ko deful, buñ demee ba ci kanam tuuti, li may wax nii, mbokk mi lii mu doon def du yàqal moom kese, mais dafa yàqal yépp. Tey barki démb maa ngi dégg Di Maio ak Salvini, ñoom ñu ngi continuer di wax. Naam, bu fekkee ñoom ñoo yàq Italie, ñu ngi continuer di wax, ñu ngi continuer it di am ay porox ndoll yoo xam ne mën nañ cee dugg ba loi yi nga xamante ne moom lañ bëggoon a génne tey, loi yooyu danañ ko génne, parce que ñoom seen problème du dara lu dul peuple italien bi nga xamante ne ay ignorant lañ, nañ leen continuer gën di leen def ay ignorant. Di Maio, Salvini moom loolu mooy seen politique. Xam nañ ne peuple italien ay ignorant lañ, amuñu soxla ci politique bi, amuñu soxla ci nangam ak nangam, parce que Italie képp ngay gis buñ yokkee nit ñi duñ kaas, wala syndicaliste yi kaas tuuti génn ca mu jeex tàkk. Bu fa ay problème amee, ay benn benn ay génn kaas mu jeex tàkk. Mais comme ni peuple France di génn, beneen peuple di ko, peuple italien duñ ko def, parce que ñoom dara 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 ñoru leen. Li leen ñor mooy buñ xasee ba am pizza buñ lekk, xas ba am jigéen, pare nañ ci. Ke ci gën a góorgóorlu, gën a sonn, bu xasee ba am liggéey bu muy yëngutoo, pare na ci, amatul lu muy wax. Ba ci fi biir fabrique yi ngay liggéey, gis nga ne ñoom même africain ya fa nekk sax ñoom ñooy kaas, mais italien yi ñoom duñ kaas, amuñu soxla ci loolu. Buñ xasee ba jot seen salaire, nu man di toll baax na, nañ dem naane ji ko ay beer wala ñu defee ji ko yeneen, amuñu ci problème ci boobu. Mu ngay gis kon ne tey fi ñu toll nii tey jot na jot goo xamante ne tey jii fi ñu toll nii tey ñooñu tey ma lay wax noonu muy Di Maio ak Salvini, ñu ngi continuer di profiter ci ignorance boobu nga xamante ne moom la seen peuple am. Léegi mooy lan? Mooy ñoom toujours dañuy continuer di jël askan wi, population, ñoom ñooy def seen i loi, def seen i yëpp ba pare, mais dañuy làqatoo peuple italien, fexe ba dóor leen ci kaw immigré yi, ñu def ay njaaxum yu dul jeex. Mooy ñooñu ñu fi rayoon yëpp, ignorant moo tax ñu rey leen. Mais ñu jotewuñ dara, amul kenn kuñ ci rey koo xamante ne am na motif bu wér daanaka buñ la reyee. Mooy fiiraange bi nekk ci ñoom. Léegi immigré yaa ngi am liggéey te ñun amuñu liggéey. Ñaata immigré ñoo nekk Italie yoo xam ne amuñu poste bu ñëngutoo? Ñaata immigré ñoo fa nekk yoo xam ne amuñu dara luñ def, amuñu ko liggéey fenn? Mais tey ñoom buñ la gisoon ngay liggéey wala nga yor benn oto rek, foofu dara gis nga ko wax, immigré yaa ngi liggéey mais ñun defuñu dara. Nga xamante ne loolu ci lañ leen di continuer ci coxot googu ba yóbbu leen ci askan woo xam ne même Italie bu fekkente ne nit ku mënoon a dal gan la, Italie nit ku dal la, peuple italien ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu baax lañ, mais politiciens yi ñu ngi leen di profité di leen dugal ci xeetu ignorance boobu. Ba tax na tey fi mu toll nii africain ku ci moytuwul mën nga am ay problème. Italie moom fi mu toll amatul benn sécurité, bokk yi. Loolu it suñ mbokk immigré yi nañ ko xam, Italie amatul sécurité. Immigré bu fa nekk mën ngaa xëy tey am problème. Benn nit ku ignorant mën na laa romb ci mbedd bi, fetal la, du dara ci moom, dem ca kaso ba moom du dara ci moom. Te amoon na fi, am na fi nit ku ignorant mën na laa fekk ci mbedd mi, dóor la wala mu gaañ la wala mu mbëkk la ci otom wala mu def la yeneen, parce que ñoom ñooy réagir noonu. Italien noonu lay réagir moom bu xasee ba am lu ko fi ndoolu. Tey buñ ne tey mbokk mii nga xamante ne tey moom lañ wax, nga xamante ne moo dugg ci kaar bi taal ko, nga xam ne dafa dugg ci biir kaar bi taal ko, te ay xale yu ndaw yi doon ci nekk. Am na ci ñoo xamante ne Italie, am na ci ñoo xam ne duñ ko fàttee ba bokk. Fu ñu gisee nit ku ñuul wala ñu gis Danañ la saaga wala ñu wax la lu la naqari. Boo tontoo wala nga réagir dara luy néewoo ko bari nag, mën ngaa indi ay problème yu dul jeex. Moom kay da ngay mel ni ku ko déggul, fakk say nopp lañ lay wax nga mel ni ku ko déggul. Am na ci beneen waaye boo xamante ne moom ndaka jekk dof la woon, pertoon na ab liggéeyam, defatul dara wala yooyu. Suñ déggee ñu ne émigré ba bloqué na ay xale ci biir oto rek naroon koo taal, moom jeex na. Bu génnee mën naa def sax loo xamante ne la muy def moom daf koy réccu, mais xam na ne def na erreur. Kon mu mel ni mbokk yi, tey immigration bi nga xamante ne ñu nekk ci diaspora bi, war nañu tàmbali nag di defaat yeneen jàngat. Yeneen jàngat yi mooy yar seen doom yi, jàngal leen, mais xamal leen tamit réalité yi nga xam ne moo fi nekk, te bañ di continuer ci voie bi nga xamante ne moom lañ nekk. Mooy dem naa jaayi naa, bu jeexee ma dem Sénégal tëdd fa 6 mois dikk dellusiwaat. Bokk yi, yooyu dafa jeex, yooyu dafa jeex ci Europe. Faw nit ñi soppiku, faw nit ñi changé te dundaat beneen dundin boo xamante ne dundin bi du bokk ak dund bi ñu doon dunde bu njëkk. Buñ ko deful, problème immigration day continuer di dem. Tey fi ñu toll, même association yi am nañ ay problème, même daayira yi nga xamante ne daawuñu am benn problème. Dégg nga ci kër Sëñ Tuubaa yi tey am na ci kër yoo xamante ne mayetuñ leen, amatuñ autorisation pour màgg fanaane màggal ba bët set, te pourtant dañ leen daa bàyyi ba 6 heures de matin, ñu def lu leen neex ba 6 heures de matin. Samedi ji ñu bàyyi leen bañ def li ñuy def ba 6 heures de matin. Mais léegi am na ci kër yu bari yoo xamante ne amatuñ autorisation pour mën a màggal ba bët set. Bu minuit jotee ñu tas ko, ñëpp dem ñibbi. Mu mel ni kon léegi tey ci ginnaaw dégg naa fi ay jàngat yoo xam ne xamaguma ci lu wér, xam naa sëñ Pape Demba ñoom xam nañ ci lu wér ñoom. Dégg naa fi ñu doon wax naan état italien ñu ngi doon xalaat sax même censé ay loi yu bees yoo xamante ne même ci këri lieu yi nga xamante ne lieu de culte la, mooy lu mel ni këri sëñ Tuubaa yi, lu mel ni béréb yi nga xamante ne jàkka la wala yu mel noonu wala yooyu, ñu ngi doon xalaat sax ñoom léegi même ñi fa nekk dañuy intégré wu wér. Bu ajjuma boo doon def xutbu sax, boo ko defee ci arabe da nga koy def ci olof di nga dégg, mais da nga koy def ci italien bi. Yu mel noonu tey am nañ njàngat yoo xamante ne buñ continuer dañuy continuer di continuer di continuer. Te xam nga Sénégal ñoom am nañ jafe-jafe boobu, parce que man toujours ma wax leen ko ci suñu waxtaan yi wax mooy duñ jéem a intégré wu nag moom. Ku fi ñëw xaalis ñor la, ngay wut xaalis rek, yow pare nga ci, doo jéem a jàng langue bi. Italie man maa ngi ko fàttaliku rek biñ demee di biñ dem bi année biñ fi ñëwee tey inscrire wu ci école Sénégal yi ci bari dañ lay wax ne la sëñ bi yow da ngaa dof, yow nga ñëw di wuti xaalis, dañ naan da ngay jàngi, looy doyam njàng ak yooyu, demal wuti xaalis rek te dem ñibbi. Nga xam ne gëmuñu ne sax war ngaa mën a jàng pour xam dara. Te loolu moom jikkoy sénégalais la, mooy li ko ñor na dem jaay, bu wàccee lemub xaalisam takk, bu dee liggéey it mu lemub xaalisam takk, mais jéemu taxam. Da nga ci gis koo xamante ne mi ngi ci ditaay di liggéey, te buñ ne la woon kaay ma ray la sax nga ñëw, daanaka li ñu lay wax xamoo ci dara. Tubaab bi wax ak yow sax nga xam ne mooy sa chef, da lay daanaka day continuer di liyaar ak yow rek, mais bu waxoon wax ju correct rek, toog fee wax wax ju correct, yow wax ji doo ko mën a àtte, doo ko xam. Mu mel ni kon mbokk yi waris naa dellusiwaat. Dellusiwaat gi mooy niñ bëgg a dunde bokkul ak dundin yi nga xamante ne moo fi nekk, te buñ ci ni continuer jafe-jafe yi dafay continuer di dem. Ndax 2 at yi nga xamante ne tey ci la état italien bi ñëw, gis ngeen problème yi ci nekk. Ay nit a ngi rey ay nit di leen fetal, ay nit a ngi indi ay problème di dóor ay nit, ay nit a ngi def nangam, ay nit a ngi def yeneen yu baree baree bare yoo xamante ne tey su fekkente ne jàngatuñ ko rek dana indi ay jafe-jafe yoo xamante ne, parce que Italie li fa am 2 at yi daanaka mosu fa am, am nañu wax ne mosu fa am. Italie ay nit ñu dal lañ woon, ay nit ñu mën a toppatoo gan lañ woon, ay nit ñu am yërmande lañu ci côté boobu, ay nit ñu am yërmande lañ. Te xëy na boo demee ci yeneen réew yi, cëm réew yi ci noonu lañ mel. Mais nag problème bi ñun suñu état yi fi nekk jaay nañ ñu, sànni ñu ci àll bi te amuñu ci soxla ci ñun. Yow passeport rek bala nga ko am da ngay am problème, waxuma laa keneen kuy taxaw nag di la toppatoo say problème. Te wax dëgg Yàlla loolu mu wax noonu léegi mooy problème bi ñu am fii ëpp na, parce que état yi fii man wax dëgg Yàlla ni ñuy dunde moom ëpp na ci man, ëpp na ci man, parce que li ñu yor ci alal moom jaaduwul. Yow boo doon ab sëriñ képp tey boo demee seeti sa xaritu ministre wala sa xaritu député nanga, boo fay jógee mën naa bind sec jox la 100 000 wala mu jox la 200 000 léegi. Waa léegi xaalis boobu nan la ko nit di jëlee ci salaire? Maanaam ban salaire la am? Ban salaire la am mbokk yi? Ban salaire la am? Boo demee ci seen kër yi da ngay ragal, boo gisee seen oto yi ngay war da ngay ragal bokk yi, boole kook maanaam taxawaalu bi ci dëkk bi sëñ bi nga xamante ne lu leen neex la ñuy def, seen doom yi lu leen neex la ñuy def. Koo ci gis seen njaboot yaa ngi ñi ngi ñu leen inscrire, ñi inscrire nañ leen Paris, ñee nga Amérique, ñee nga Canada, ñee nga nangam nangam. Daanaka du léegi la daan am bu njëkk nga xam ne ñun jamono yi ñuy door a am bourse di nekk Dakar, nga xam ne booba Dakar la ñuy jànge, nga xamante ne da ngay gis xale boo xamante ne day xëy si suba sol yéreem yu rafet, rango saagam bu baax, ñu ne la doomi nangama, Doomi sëñ Njaay Buuna wala doomi nangam wala doomi nangam ci ministère yooyu nga xam ne yoo fi nekkoon. Tey léegi amatul presque ci école sénégalais. École sénégalais léegi doo génn ci benn école ba gis benn xale boo xamante ne dañ naan la kii doomi ministre sàngam wala doomi député sàngam. Xale yëpp ci àll bi, doomi baadoolo yi moom nekk fi jàng sax mënuñu ko. Ki lay jàngal bu ñëwee tey, bu subaa du ñëw, yoonam nekku ci. Même jàngalekat bi yoonam nekku ci, dégagé na ay responsabilités, parce que ñi may jàngal ñëpp ay pauvre la. Bu ko neexee mu tëdd semaine bu mu dul jàng si, bu ko neexee mu jàngale tey, bu subaa mu tëdd. École yi, élèves yi dañuy dem école toog ba midi, gisuñu kenn, ñu yëkki ñibbisi. Xale yu ndaw yi bokk yi, muy loo xamante ne jaxasoo bi ëpp na ëpp goo xamante ne buñ ko jàngatul problème yi dana amee. Tey jàppal télévision yi, jàppal rajo yi, amul benn bés boo xamante ne da nga jàpp rajo déglu information te néew ñu la liquidé nañ benn Sénégalais Espagne wala Afrique du Sud wala Angleterre wala Allemagne wala Italie wala Norvège wala Danemark wala Amérique wala nangam. Heure boo jàppee information da nga gis Sénégalais bu ñu rey jàll bi. Mu mel ni maanaam africain yi moom léegi ay xar lañ yoo xamante ne heure bu la amee lu la naqari ci ñoom rek, bu la neexee mën nga leen a rey, te rey gi du mujj fenn. Man gisaguma ci Italie, nekk naa fu ba jóge, gisaguma ci kenn ku finire benn ci tribunal yi, gisaguma ko wax dëgg Yàlla. Sénégalais boo xamante ne dañ laa rey wala ñu indil la ay problème ba nga topp ko ba sist topp ko, lañ ca war a def yépp ñu def ko ci ba mujj fenn, gisaguma ko, gisaguma ko. Mënaguma cee lim benn tur woo xam ne dama naan kii moom mujj na foo xamante ne àq yam waroon a am yépp ay àqam mat na sax, gisuma ko, gisuma ko. Mu mel ni kon bokk yi nañ dellusiwaat li ci àll bi mënta continuer, mënta continuer. Kon ñu ngi ciy woo suñ état yépp, ñu ngi ciy woo suñ bokk yépp, ñu ngi ciy woo député yi nekk ci diaspora bi, nañ jógaat liggéeyaat, parce que problème bi du problème mu politique kese, du problème mu campagne kese, du problème mu wote kese, mais ay problème la yoo xamante ne ay réalité la yoo xamante ne dañ ko war a teg ci kanam nit ñi. Bokk yi, ana soxna si nga xamante ne xale bu ndaw la tey, soxna Lalla mi, soxna Lalla Camara xamul bi nekkoon Angleterre bi ñu rey barki démb, xale bu jigéen bu ndaw boo xamante ne étudiant la di jàng. Ñan moo ko rey? Même ay mbokki étranger ñoo ko rey ci li ñu wax, même bu fekkee enquête bi yëpp pareegul. Mais bokk yi, loolu ëpp na, ëpp na. Waxatuma la dara sax ngay dem ci seen réew yooyu ñoom ñu lay xeex, mais yéen ci seen bopp yéenay mujj di rayante ci seen biir. Ndax léegi tukki ndax wut alal jarati na loolu bokk yi? Léegi ana suñ doom yi, bañ yar lañ amati? Ana suñ doom yi, ndax xam nañ li nga xamante ne ci yoon wi nga xamante ne ci lañ leen tegoon? Mu mel ni bokk yi nañ jàngataat yëf yi, parce que yëf yi ëpp na. Soxna soosu, xale bu ndaw boo xamante ne tey ay waajuram ñett, boo xamante ne mi ngi doon góorgóorlu di jàng, say moroomi africain ci boppam ñu dem fekk la fa nga nekk, rey la. Xale bu jigéen bu toll noonu, bu ndaw boo xamante ne mi ngi doon dem di sàkkoo xam-xam. Tey ëllëg, tey loolu, tey fi ñu toll nii, boo jàppee Italie yi, boo jàppee tey télévision italien yi, boo jàppee télévision allemand yi, boo jàppee télévision anglais, ñu ngi tal-tali, kenn ku ci nekk di wax. Mais suñu njiit yi moom anañu? Yan responsabilité lañ ci jël? Yan responsabilité lañ ci jël? Léegi ki dee dee na, mais ana ki ko rayoon, fan lay mujj? Négocier ci biir famille, kenn ku ci nekk wax nangam ak nangam, ñu génn ci mu jeex. Waaw, ndax loolu bokk yi mën naa continuer? Ndax kon tey bokk yi jotul, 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 ndax jotul tey fi ñu toll nii suñ mbokki africain yi def politique boo xamante ne seen doom yi danañ mën a nekk fi ñu nekk, même bu fekkee 100, même bu fekkee 200 nga fi nekk, mais fi nga nekk da nga fi mën a suturlu. Ci dëkk boo xamante ne tey ñu ngi tàmbalee wax ne gaz bu bari am na fi, pétrole bu bari am na fi. Waa léegi ñu ngi continuer di ngar-ngari ci politique bi ak werante ci gaz bi ak werante ci gaz bi, werante ci pétrole bi fi nekk. Mais fi ñu toll tey tàmbalee wuñ werante ci nu ñuy def ba lii kat muy tàmbalee feeñ, nañ andi suñ doom yi, ndax suñ doom yi mën koo saytu, ñu toog ci biir, jéem leen a gëmloo ne leen réew mi mënees na fee toog. Tey lu tax suñ état yi defuñu politique bu mel noonu bokk yi? Lu tax gëmloo wuñ seen doom yi ne leen tey politique ngi nii boo xamante ne politique bu valable la, bu noble la, réew mi ngeen am même réew gënu ko, ndax suñ doom yi tey mën a tàmbalee toog? Lu tax bokk yi defuñu ko? Lan moo ñu kale ba tax mën a guñu tàmbalee jël pétrole? Wala dañuy bàyyi rek ba pétrole bi ne fi gàññi, fekk suñ doom yi dee nañ ca àll ba, sànku nañ ca, mënatuñu am dara, ñu door naan leen ñibbisi leen. Boo ñibbisee looy def? Heure bii lañ leen war a teel tàmbalee programme, heure bii lañ leen war a tàmbalee waajal, ndax bu ëllëgee buñ delsee mën a toog fii ci réew mi. Gëmloo ñi nekk ci àll bi, nekk ci Libi, ci désert bi di dee, nekk ci misère bu wér a wér, ñu wut ay avion dem jëli leen, parce que xaalis bu leen jëli am na fi. Nañ waxante dëgg, alal ju leen jëli am na fi.
Fee tey boo fa demoon ak ñaari vol, ñaari avion képp, boo fa demee sëf ñu fa nekk ñëpp ñu amuti kayit ñu ñibbi si dikk toog. Ñëpp ngay sëf ñëpp ci sëf ñuy dikk, duñ fa nekkati di fa dee. Ñaari avion nga jëlee ko fi mu dem Libye ñëw bokk yi. Ana avion président de la république bi fi nekk te askan wi yëpp moom ko. Na muy déplacé woo président képp kay def ci ñaari yoon, ñaari voyage nga dem Libye jël xale ya fa nekk yëpp andi leen. Tey demal àndal wool Pape Demba Dia ñoom, wool suñ Aliou Ndiaye ñoom, wool suñ Wee ba ñoom, wool tey Nango Seck ñoom, wool Maam Jaara ñoom, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, nga wax leen ne leen sénégalais ya fa nekk bëggatuma kenn fanaan fa. Mais président de la république day jël ay décision, jëlal décision tey ne leen waxtaan na ma gouvernement italien, tey maa ngi jël avion, sama avion tey maa ngi koy jël, maa ngi koy yabal léegi mu dem Lampedusa. Bu fa demee ku fa dib sénégalais ku fa nekk nañ la indi, nga del si waat fi. Boo dikkee fàtt frontières yi ba gone yi duñ mën a génn, ñu jéem leen a wutal nag luñ mën a def, tijji àll bi mbay mi, tijji àll bi menuisier bi, tijji àll bi mécanicien bi, tijji àll bi nangam ak nangam, xale yi mën a dem defi dara, même bu ñu amul xaalis am luñ mën a lekk, même bu ñu amul xaalis am luñ mën a lekk. Kon sëñ nangoo ñoom vraiment yéen tam ay responsabilité yooyu nga xamante ne fi da ngeen cee war a jël, te jël gi ngeen ci jël li ma leen di wax, bu leen topp association yi kese, même dem leen ci daayira yi ànd ko kilifa diine yi, kilifa diine yi nekk Europe, kilifa diine yi nekk diaspora bi tey, yi nekk ci Europe tey, su ngeen fa demoon am na ci yoo xam ne mën nañ leen cee jàppale ba sénégalais problème yi am ci àll bi ñu génn ci problème yu mel noonu. Tey xoolal bi ñu demee ba crise bi ubbeeku, ñëpp a ngi daw jël seen i njaboot di daw ci àll bi. Italie 2 at yi, 3 at yi nga xam ne ci la crise bi am, ñaata famille ñoo dem Europe, ñaata nit ñoo ñëw jël Sénégal, te crise baa ngi doon am Italie de, nit ñi liggéeyatuñ, mais fi tollu crise baa ngi Sénégal léegi ñuy daw si jël si seen i njaboot di leen yóbbu foofu ci biir crise nga xam ne da ngeen fay mujj di continuer di gën di tumuraanke. Yow salaire bi nga yoroon doyu la woon sax ba nga fay nekk mel noonu yow kese, nga jël say doom ak say kii yépp andi ngir lan? Yaa ngi ciy dagg yaakaar joo xamante ne tey bu ëllëgee xale bi bu amee 18 ans du ma ko mën a andi, naa ko daw rawale ko balaa am 18 ans, nga dem rawale ko balaa am 18 ans, yóbbu ko Italie, mënatoo koo yar, mënatoo ko teg ci yoon, parce que boole nañu ay dund yu bokkut. Jóge na Sénégal ci benn misère bu garaaw boo xamante ne nga yóbbu ko Italie bu fekk fa beneen dund goo xam ne bokkul ak dund gi mu doon dund bi muy nekk Sénégal. Fi mu toll tey xale yi soppeeku Italie yëpp parce que mooy xale yooyu nga xam ne seen i waajur dañ leen doon rawale, nga xam ne yow la nga ci doon jublu mujjoo ko ci mën a am, parce que ay roy dàq la ñuy doon, parce que ay roy dàq la ñuy doon, ay roy dàq la ñuy doon. Bu ñu ñëwee tàmbali nañoo jël seen tuba yi di ko jéngal, takk ay jéng, wat seen kawar gi, takk ay jaaroy nopp, def nangam nangam, te xale tubaab yi yàq leen, mënatoo leen dara. Tey ñooñu bu ëllëgee ñooy mer taal bis, wala ñu mer rey ay xale, wala ñu mer éclater dara, wala ñu rey, wala ñu mer rey seen bopp. Xale yooyu tey ñoo koy def. Mais xale bi responsable dëgg-dëgg tey, waaw bokk yi, yow mi nga xamante ne ab julli ni, nan ngay profité ci sa doom joo nga xamante ne mi ngi woon Sénégal, mi ngi jàng alquran, amul benn problème, ñu ngi ko yar yar bu baax. Waa yow li la rawale, Yàlla mi la rawale ba bi nga demee ba Sénégal am crise, jàngoo defoo dara, nga mën a toppatoo ay kayit, mën a lijjanti sa bopp, dem ba Italie, mën a wax ak ñoom, mën a liggéey, mën a tabax sa kër Sénégal, mën a indi say doom. Da ngaa yaakaar ne Yàlla mënta rawale xale boobu nga doon jàngaloo alquran wala xale bi nga doon yar Sénégal? Da ngaa yaakaar ne Yàlla da ko mënta rawale moom? Ba tax nga yaakaar ne bu xasee ba am 18 ans mënatoo ko yóbbu ci say kayit rek, moom ak dundam duutu baax ba mukk. Italie système ba fa nekk, ñëw ñu defal la benn at, defal la 2 at, ngay continuer, xale bi mënu fay ñàkk ba ñu dund, faaw ñu di ko gis, faaw ñu di ko def daan nax laa naxa naxa nax ba xëy yàq sa doom ci sero, dugal ko ci ay conneries yoo xam ne dutoo ci mën a génn ba mukk. Ci lan? Ngir ne sama doom daal léegi naa jéem a fexe ba avenir am. Avenir am mooy lan? Mooy alal. Avenir nit bokk yi mooy alal nag. Nañ jàngat li fi nekk, yëf yi ëpp na. Nañ jàngat li fi nekk ëpp na, te mënta wéy. Lu mënta wéy bokk yi dañ koy dindi, mënta wéy parce que mënta wéy. Nañ waxante dëgg bokk yi, mënta wéy. Lu mënta wéy nag dañ koy arrêté, parce que tey mënoo ne sama doom nangam nangam, te Italie gii ñu nekk tey bokk yi ñaata catastrophe moo fa nekk. Wax naa ko benn bés, am na ci benn xale buñ ma ci nettali boo xamante ne foofu Italie googu la nekkoon, Sénégal gii la nekkoon bokk yi. Bi muy jóge Sénégal jàng na alquran ba mokkal ko ci diir bu gàtt, ay parents rawale ko, jot tàmbalee jàng xam-xam, rawale ko mu dem Italie. Bi mu demee Italie bokk daana naafila alquran, naar yi dañuy jooy buy naafila alquran ndax alquran ju neex ak tari bu neex. Mu dem ci daara lay jóge, ñu dem dugal ko ci beneen système boo xam ne bokkut ak système bi mu nekkoon, te jëkk jàng xam-xam ba dëgër.
Ba fer ba nga xamante ne bu demee feneen duñ ko mën a yàq. Dem foofa tàmbali nekk fréquenté ci tubaab yeeg yooyu, ay ndeyam ak baayam mënatuñ koo gis. Ñu ngi soli tubayam, wàcc ba ci suuf, def yaramu kese, takki jaaro, maanaam mel melokaan woo xamante ne am ay faritu. Mais sëñ bi, lu kenn mënta imaginer, lu kenn mënta nettali, bokk yi. Bokk yi, alal jërul yàqu sa njaboot, alal jërul yàq sa njaboot. Xale yi nañ leen bàyyi fi ñu leen daan yare, nañ leen bàyyi ñu yar leen ci daara yi. Ku ci màgg ba am 18 ans te amooy kayit, suñ borom lay taxawu. Ay kayit du taxawu kenn. Seen baay yaa ngi Italie googu, yori kayit, yor lépp, dégg li italien bi, te mënuñoo am dara, mënuñoo am dara. Nekkul ne alal ci kayit lañ koy amee, bokk yi. Nekkuñu ne sa avenir ci kayitu italien nga koy amee. Avenir bi nekkul ci kayitu italien, avenir bi ci suñ borom la nekk. Suñ borom moo ko yor. Ngay sabablu li nga war a def ci xale bi, def ko ci. Bu matee jàng, jàngal ko. Bu matee yar, yar ko ba mat sëkk, ba mën a dem boppam, ba ñor xomm. Bu ëllëgee bu nekkee Sénégal dana mën a lijjanti boppam, bu demee Europe dana mën a lijjanti boppam. Mais gis nañ ne xale yi juddoo Italie sax ñu ci bari amuñu problème, mais xale yi nga xamante dañ leen fa yóbbu, nga xam ne fii lañ leen fa jël, jigéen ñi seen yaay yaa ngi topp ci seen ginnaaw di leen puus, parce que jigéen jigéen rek la, xamul dara. Loo fiy def bi nga ñëwee Italie léegi tàmbalee koo liggéey ci gone gu ndaw goo xam ne matagut a liggéey sax, mais yaay ji du gëm ne daa war a jàngi wala dañ ko war a yar wala dañ ko def na déedéet. Yow koy lu tax doo yóbbante, tàmbali ko dugal ci buntub xaalis, ma ngay tàmbalee xool mbokkam mu baax mu ko war a takkal wala nangam ak nangam, dugal ko ci ay problème yoo xam ne problème yu du ci génn ba mukk, problème ba du ci génn ba mukk. Bokk yi, nan del siwaat jàngat yëf yi, parce que buñ ko deful dañuy am problème, dañuy am problème. Suñ xale yi dañuy mujj mel ni xale yi tubaab yi nekk ci mbedd mi. Tey Italie bu njëkk mosoo gis benn sénégalais buy nekk ci mbedd, buy fanaan ci mbedd, mosoo gis benn sénégalais buy dorogewu. Léegi demal ci mbedd yi, demal Torino, demal Milan, demal Rome, xale sénégalais yi ñoo nekk ci gaar ba di dorogewu guddeeg bëccëg, 24 heures sur 24 heures. Bu njëkk sénégalais rek pour mu àndandoog tubaab bay nabanteeg moom sax problème la woon bu njëkk, donc daan nëbbu. Dañ léegi amatuñ ci kersa. Xale yi ñu ciy gis yépp léegi ci xale tubaab yi lañ yor, amatuñ ci sax kersa. Dañ ci gis ba ci àgg na ci jigéen ñi. Léegi am na ci xale yu jigéen yoo xam ne seen i waajur ñàkk na leen, dëkkatuñu seen baay, dëkkatuñu seen ndey, seen i far lañ dëkkal, seen i fari tubaab lañ dëkkal. Te lii ñuy wax ni bokk yi, ñun lu ñu dund Italie la, parce que dañ faa dund, moo tax dund nañ fi 20 at ak nangam ci Italie, xam nañ ci lu bari. Te boo demee Amérique noonu la mel, boo demee France noonu la mel, boo demee Angleterre, faneen foo dem, boo demee Allemagne, boo demee Espagne noonu la mel. Mu mel ni bokk yi, am na ci yoo xamante ne waris na koo delloo siwaat. Aw askan munta dund ci xalaatu boppam, munta nekk, munta dund ci xalaatu boppam. Nañ delloo siwaat li nga xamante ne noonu noo ko moom, nañ delloo siwaat li nga xamante ne noonu noo ko bokk. Xale yi ñuy xonc di leen yóbbu Italie, nañ ko bàyyi. Ngir lan? Ngir bëgg koo rawale mu amu këyit wala nangam. Aw këyit du ko jariñ dara, aw këyit taxul kenn dund, taxul kenn am alal. Nañ continuer bàyyi leen ñu continuer seen njàng wii, nañ continuer teg leen ci yoon. Beneen bi ci des mooy jigéen ñi, catastrophe bi ci nekk mëni su ko wax bokk yi. Ñaata nit a fi jël seeni jabar yóbbu, biñ demee yan problème a ci am? Parce que doonul woon jigéen ñu yar, bëggu la woon, xëy na mën naa am sa alal la bëggoon, wala li nga daan tukki mu faawoon la moo tax mu ànd ak yow. Bu demee fee, bu tàmbalee liggéey ëppale la tuuti, dama wëcc la fa. Ñaata góor ñoo fi jël ay jigéen ñoom itam yóbbu leen ba Europe? Bi ñu demee ba Europe dañoo mujj toroxal leen, bëggatuñ leen, xemmeematuñ leen, sànni leen ci àll bi ñuy taxawaalu ñoom seeni doom, fas leen bàyyi leen ci biir kër yi. Ñoom ñoo mujj di yor seeni doom te mënuñoo yor doom yi. Bokk yi, ay problème la yoo xamante ne tey buñ ko doon waxtaane mën nga cee wax mille problème yoo xamante ne benn du ci bokk ak moroomam. Kon nañ dellusiwaat. Te jant buñ demee ba sàggane ni ñu war a yare, jant buñ demee ba sàggane sëy yi, jant buñ demee ba sàggane ni ñu war a mel rek, mooy indi jafe-jafe yii ñu nekk tey jii nii. Sa doom bu ëllëgee mooy mer, taal, wala mu yàq, wala mu rey boppam, wala mu def leneen. Lii rek moo fi indi problème yi, parce que xale yi dañ leen a jaarale foo xam ne fañ leen war a jaarale, jaarale wuñu leen fa. Mu mel ni bokk yi, yëf yi du yàkkamti. Wax naa ko lu dul benn yoon, du ñaari yoon. Yëf yi du yàkkamti, bokk yi. Nit ki bu mu yàkkamti wërsëgam, nit ki bu mu yàkkamti wërsëgam. Yàlla mi nga xamante ne moo nu bind, moo nu fi wàcce, kum fi bind bokk yi jox na la sa wërsëg. Bokk yi, dellu si leen xel yi. Ana picc yi fanaan ci àll bi? Fan lañ bàyyee ab tool bàyyi lu ko fa picc yi?
Kan moo gis ñu ne tool bi dañ koo bay, mais picc yi képp lañ ko fi bàyyi, heure bu ñu bëggee lekk ñëw lekk ci? Bokk yi, ana jur gi nga xamante ne ñoo nekk ci àll bi ak différence bi ñu am? Tey boo demee ci gaynde, du lekk lu dul yàpp kese, du lekkum ñax, te pourtant du manqué yàpp. Bis bu set Yàlla jox ko rab bu mën a fàdd ba dunde ko. Tey rab bi lekk ñax, lu ñax ñàkk ñàkk, bis bu set Yàlla jox ko lu mën a dunde. Tey jaan ji nga xamante ne day watu, bu gisee lu modd modd ko, faaw Yàlla jox ko lu mën a modd ba dund. Mu mel ni bokk yi, doomu aadama mi nga xamante ne moom la Yàlla gënoon a fonk te waxoon ko ne ko man mi la fi indi, man maa yor sa wërsëg, mu dem ba gëmatu ko. Doomu aadama képp tumuranke bokk yi, doomu aadama rek moo tumuranke, nekk di tëñëx tëñëxi. Réew mu ne nga làmb ko, fu ne nga jëm fa, réew muñ ne la baax na rek nga dem fa, réew muñ ne la baax na rek nga dem fa. Amatoo doylu, amatoo wëkkiirlu, amatoo ngëm Yàlla gu mat sëkk goo xamante ne wóor na la ne yow Yàlla dana la yor. Amatoo ngëm Yàlla, Yàlla bàyyee la sa bopp nag ngay tañax tañaxi, te li ngay tañax tañaxi doo ko gis mukk. Rey ci sa bopp, rey ci sa njaboot. Xale bu doon jàng alquran fii, dem ba yeewu ci alquran, war a jàng xam-xam, war a xam ay diineem, wala xale bu doon jàng fii menuisier mokkalagut, xale bu doon jàng menuisier métallique mokkalagut, xale boo xam ne da doon maçon mokkalagut, nga daal di xool ci wutali kay dem yóbbu Europe. Sëñ bi, bokk yi, kooku bu nu mel bu ëllëgee yaa ko ko teg, nu mel bu ëllëgee yaa ko ko teg, nu mel rek bu ëllëgee yaa ko ko teg. Parce que tey jàngaloo ko dara, da ngay dagg fii, dagg fii, dagg fii, jël fii, copier coller, boole ko ci xale bi. Su ko defee xale bi du xam lu mu war a def. Xam nga ab donga daara boo xam ne ñoragut, waragut a xam xaalis, waragut a xam sax yére yu rafet, waragut a xam dara, nga jekki-jekki ne ko fi coxeet dem yóbbu ko Europe, dootu gis suuf, dootu gis dara. Li mu bëgg a lekk lay lekk, fi mu bëgg a dem lay dem, compagnie yi mu bëgg a àndal ñoom lay àndal. Tey kooku nga ne mën nga koo yar, da ngay nax sa bopp. Bokkul ak xale bi fa parce que xale bi fa juddoo sax lu bon bon mën naa faa ndeyam ak baayam, parce que bi muy tuuti yéen a ko doon leel di ko xool, mu xam la, am kersa sa diggante yow. Am na loo bëgg ci moom loo xamante ne tey ngay dem di jàpp ci loo xam du yóbbu daayira. Mais yow xale bi nga jëlee fii sax, boo ko fi jëlee magum jëmm la, bu xasee ba agsi da nga koy bàyyi ci kër gi, talatoo ko. Booy dem daayira sax sa xel dekkut ci moom, da nga koy bàyyi ci kër gi muy taxawaalu ak nu ko neex. Bu bëggee dem daayira dem daayira, bu bëggut a dem daayira toog. Su ko defee tey bu ëllëgee nag bu gisee keneen koo xamante ne moo dafay mel ni kooku ku gën a intelligent rek dafa topp. Waaw, tubaab bi tàmbali koo wax, ah lu tax yow doo tux, ah sa ndey ak sa baay dañ laa moom, yow yaa moom sa bopp, defal sa nangam nangam, ah lu tax doo am jigéen jooy àndal, lu tax doo am nangam. Su ko defee muy continuer di xool di ah dëgg la, man damaa war a am liberté ci sama bopp parce que maa moom sama bopp. Booba nga yàqu, sa baay mi fi nekkoon sax moomul boppam, moomul boppam, libre. Sénégalais du am liberté. Liberté bi ñu gën a bëgg moom moo ñu yàqal. Jant buñ ko amee rek yàqu, parce que sénégalais du am, sénégalais ndekk jëkk dafa mës a am kilifa. Yow mi fay nekk di sa baay sax, bu la sa sëriñ téléphoné woon ne la ñibbi si Sénégal, nga bàyyi fa liggéey bi ñëw si Sénégal, loolu mooy kilifa. Sa baay bi la jur bu la téléphoné woon ne la bàyyi liggéey bi, nga bàyyi ko dikk ñibbi si, loolu mooy kilifa. Mais léegi xale yi léegi yii nga xamante ne ñoom lañ xoñ ci yóbbu leen Europe, kan moo ciy am liberté boobu? Ay bokk yi mën nañoo taal ay biis, mais xale yu responsable yi nga xamante ne ñi ngi dem ci daayira yi di jàngi xasida, ñi ngi dem faneen, ñu yar leen yar bu baax, ñu dem ba mat, wala ñu nekk ci daara yi murito bu jóge fi, tal nañ leneen lu dul taal yi bis, tal nañ leneen lu dul indi ay problème yoo xamante ne dañ ci indil seen bopp problème, indil ci seen bopp seen problème yi waajur. Nan delloo si xel yi bokk yi, yëf yi responsabilité yi dafa bari. Responsabilité yi ci suñu état yi la, état yi nga xamante ne yoruñ, dimbalewuñ ñu, sàggane ñu, gëmloo nañu ne ay baadoo la kese ngeen, dañ leen war di leen sarax rek, bu campagne dikkee nañ leen may 50 000, nañ leen may 20 000. Léeg-léeg bu ci kenn dëgëree bopp ba xam système ba, ñu may la oto wala ñu wutal la kër wala ñu defal la nangam nangam, ngay fexe bay bokk. Soo bokkul ci loolu bokkoo, soo bokkul ci loolu bokkoo. Su ko defee ñu di leen nax di wéy rek, bàyyi suñ frontières yi, xale yi di génn nu leen neex, autorisation yi bàyyi seen nangam nangam, xale yi di nekk fu leen neex. Buñ demee ci àll bi amatuñ soxla ci ñoom, amatuñ soxla ci ñoom. Su ko defee ñuy dikk di yàq di indi ci ay problème yoo xamante ne mënuñu te ñoom ñu yor alal yi réew mi di ko taxawaaloo di def lu leen neex rek. Mais fii bokk yi tey boo ñëwoon fii tey ñu ne la xaalis ñàkk na fi, boo demoon ci kër ministre yi, dem ci kër député yi, dem ci kër directeur général yi, dem ci kër président yi, tey buñ ne la alal ñàkk na Sénégal, da nga naan du dëgg, da nga naan fii dara ñëw ko fi ngay wax, parce que li fi nekk nekkul Europe. Man li ma fi gis gisul Europe.
Gisuloo Europe, sëñ bi, ay kër yi 40 mètres carrés, 60 mètres carrés, ay 100 mètres carrés, gisuma ko Europe, gisuma ko. Yàgg na maa dund Italie, mais dund ma kër yi ma fi jot a gis néew, nga gis ñu nekk ci forêt bi, daanaka ay 20 mètres carrés wala ay 30 mètres carrés, ñu naan la ay classe Berlusconi wala ay nangama ko moom, ab milliardaire boo xam ne ñëpp dañoo xam ne ay multimilliardaire lañ. Mais fii ay kër yi 40, boo demee ci VDN bi, boo demee ci corniche bi, boo demee ci nangam, ay kër yi 40 mètres carrés, 60 mètres carrés, kër yoo xam ne bépp rab bu rafet, bépp xalaat bu rafet booy xalaat ma nga ci. Te borom nee na ab ministre la, salaire ministre la yor, salaire ministre la yor, di dund dunditu koo xamante ne dund Trump la wala dund keneen koo xamante ne ab milliardaire la woon. Lii fi am, lii fi am. Ban député moo ne mooy taxaw ne la man dama pauvre? Ban ministre moo fi taxaw ne la dama pauvre? Amul, amul. Moo tax gis nga leen tey bu campagne yi jeexee ba yëf yi jeex, élection yi tar ba tar, kenn transhumance yi passé, kenn ku ci nekk dem na, boo demee ba nar a sonn rek dem na, dem naa fekk naa président de la République. Moo tax nit ñi amatuñ ngor, sëñ bi, amatuñ ngor, nit ñi amatuñ ngor, amatuñ diine. Kilifa diine gi tamit boo demee ba sonn, li nga daal di wax mooy danaa fexe rek ba fekki Macky Sall, tàggal ko maamam wala ma tàggal ko ay baayam, ndax ma man tam ma mën a am dara. Ndax ñoom rek ñoo fi am dara, keneen amu fi dara. Sénégal politicien rek fi am dara, keneen amu fi dara, keneen amu fi dara. Politicien képp a fi am dara ak ku xaritoog politicien. Mais bokk yi, ana sénégalais yi nag, loolu ëpp na, war su ko taxaw di ko seetaan. Sénégal tey amu fi ku am dara laa la wax de, kenn ku am dara newu fi. Ku dul politicien, boo dul politicien amoo dara, boo dul xaritu politicien amoo dara. Oto boo war sax mënoo ko am. Faw da ngay am dara wala nga am politicien boo tafu ci kawam pour mën a am dara. Boo ko deful amoo dara, dara amoo ko. Ab faqir gu bona bona bon ngay doon. Mu mel ni ndax nag léegi ñun mën nañoo continuer di dunde noonu. Léegi njàngat yi kon bari na, kon responsabilité, waaye dem na it ba ci suñ kilifa diine yi, responsabilité yi ñoom itam ci biir lañu, parce que duñ wax état yi dara. Luñ def neex na leen, duñ wax état yi dara, parce que yow ginnaaw kilifa nga rek, faaw da ngay xaritoog état, nangam nangam, mënatuma ko wax dara, man mooy ñëw ci man. Te gëm ñu gëmloo leen liñ leen gëmloo nag mooy kilifa diine moom du contre état. Loolu moom foo dem sax nit ñi dañ la ciy waar, dañ lay wax ne la kilifa diine du ko, kilifa diine du contre état. Mooy état bu jaarul ci yoon, kilifa diine du ko contre. Bokk yi, état bu jaarul ci yoon, kilifa diine du ko contre pour defar penc mi, pour defar réew mi, pour defar askan wi. Déedéet, dañ naan la doo ko contre. Loolu moom dañ ko interdit fii ci Afrique. Benn kilifa diine du contre état. Ki dañuy jëw wax la lu dul dëgg, wax la lu dul nangam ak nangam, fexe nag ba yow te feeñ na ci élection yi jub. Parce que tey buñ dikkee Touba tey, Touba tey bu tax gañe wuñ ko, lu tax gañe wuñ ko? Te Touba pourtant dañ naan ay millions lañ fa, mais ana millions yi? Ndax peuple bi ñoo ci jot wala kilifa yi ñoo ci jot? Léegi kay àtte bi leer na, mooy kilifa yi ñoo ci jot. Kilifa yi ñoom bu ñu wotee ëpp ñu fa majorité peuple bi, peuple bi ñoo fi ëpp majorité, gañe nañ leen fi, jeex na tàkk. Parce que ñoom jotuñu dara. Ñoom ñi nga xam ne ay pauvre lañ, jotuñu dara, ñoom dem nañ voté ji feneen. Ñi nga xam ne ñooy ay kilifa diine te nekk ci état bi, ñoom dem nañ wotal état bi, mais nag bëri wuñ fa. Te dëkk kilifa yépp foo dem moo fa am, dëkk kilifa yépp foo dem looloo fa am. Mu mel ni kon bokk yi war nañoo dellusiwaat. Ñi nekk ci sama bokk yi nekk ci diaspora bi, nañ bàyyiwaat xel, nañ bàyyi askan wi, seen doom yi nañ leen bàyyi ñu continuer ci méthode bi ñu. Yow boo xasee ba nekk Italie, am nga ndimbal, am nga ndimbal bokk yi, mooy lu bon bon da nga liggéey, weer wi dee nga fa yeeku. Tey bu sa doom nekkee école privée, mën nga koo fayal mu continuer ba defum njàngam ba mu jeex tàkk. Tey bu sa doom dee def métier, mën nga koo fayal mu def métier ba mu jeex tàkk. Nga jéem a wut as tuut ne ko demal liggéeyali sa bopp. Moo gën nga di ko émigré loo, moo gën nga di ko wutali kayit di ko yóbbu Europe. Parce que Europe léegi dara nekkatu fa bokk yi, bokkatu lu fi nekkoon mu njëkk. Seetlu li ma lay wax, xalaat bi ma lay wax dafa rafet. Seetlu xalaat bi ma lay wax. Tey yow mi nekk Italie di liggéey am sa salaire, lu bon bon sa doom bu nekkee école privée mën nga koo fayal. Bu sa doom nekkee di jàng métier mën nga koo fayal. Métier moomu su ko mokkalee mën nga ko wutal képp ab 500 000 wala nga wutal ko ab 1 million ne ko da acca doxal ak sa bopp. Mu jënd ci benn machine am di liggéeyal boppam, am ca teraanga joo xamante ne bu ñëwee Europe genn wàll ko du ko ci mën am. Moo gën nga di ko xonc di dagg métier, métier mi du mokk, dagg daaraam, daara ji du mokk, nga yóbbu ko Europe. Te boo yóbboo Europe, Europe sart ya miis na da, boo fi yóbboon gone képp di ko defal formation, la nga cay fay xaalis bu du jeex, kenn xamul, te mën naa am du àgg, te mën naa am tubaab yi këf ko ba dugal ko ci beneen domaine boo xam ne bokkut ak domaine bi taxoon nga yóbbu ko fi. Kon bàyyi leen njaboot gi fii.
Bàyyi leen njaboot gi fii te dimbali leen. Bu leen bàyyi nag ñuy taxawaalu. Waxuma bàyyi goo xamante ne da ngay bàyyi sa doom fii rek muy taxawaalu, defaloo ko dara, nga naan xale bi Europe képp. Déedéet, xale bi yaa ko jur, yaay kilifaam, forcé ko ci lim bëgg, na seet lim bëgg. Bu bëggee jàngi alxuraan na jàngi alxuraan, bu bëggee jàngi tubaab na jàngi tubaab, bu bëggee jàngi métier na jàngi métier. Mais bu nekk di taxawaalu, na def dara, lam bëgg rek fekk si ko ci te dimbale ko ci. Tey boo amoon fii ñaari doom yu góor, ñetti doom yu góor képp, nga jàngale leen, kenn ku ci nekk jàng mel ni métier, tey nga jàng, nga jàppale leen, ginnaaw yoog sa dund wees na, nga jàppale leen ba kenn ku ci nekk am sa atelier bopp képp, nga mën a ñibbi si Sénégal toog, mën nañoo yor seen bopp. Ndax fii ku fi am métier moom doo fi tumuranke. Afrique moom tumuranke gi métier bokku ci. Xanaa nga am métier ba pare ñàkk jom, waaye boo xasee ba am métier moom loo dundee far fos da nga ko am, parce que liggéey baa ngi fi. Da ngay xëy lu fii doo nga bëgg a defar ab buntu, doo am ku la ko defaral ci menuisier métallique. Da ngay xëy fii doo nga bëgg ku la coffreel, da nga daanaka da nga xaar 4 fan, 5 fan, ñu ñenn pare ca beneen coffret fee door laa coffreel. Da nga xaar tey bëgg a defar lu ab sees képp, da nga wër juróomi ministre, juróom benn ministre, doo am ku la ko mën a defaral. Màggal képp bu ñëwee, tailleur yi nga xam ne moo gën a bari Sénégal, bu événement jotee képp, tailleur yi koo dem mu ne la fees na. Sëñ bi bu jàngaloon xale yi nag teg leen foofu moo gën di leen yóbbu Europe ñuy dund ci ay risques yoo xam ne risques yi ñuy dund amalu leen benn njariñ, day sànq gone yi rek. Te boo fa demee day mujj fi baayam nekkoon rek lay mujj, day mujj doon handicap rek. Waxtaane naa ko ay yoon yu dul jeex a jeex ci problème immigration. Xale bi dafay mujj nekk handicap, ndax par lan mooy jant bi nga ko fi indi yow baayam fekk na nga tàmbalee màggat. Xale bi bu demee ba pare ba noppi ba tàmbalee liggéey fekk na yow mënatoo dara. Nu muy mujj di def? Day mujj yor sa dépasse, yor dépasse um ndeyam, yor ab dépasse boppam. Boobu xale fan lay avancé? Salaire u état yi mën nga ko ci liggéey am 1000 euros, 1200 euros, 1300 euros, salaire ba ci gën a bari. 1300 euros yi nga bëgg cee yor sa baay, bëgg cee yor sa ndey, bëgg cee yor say rakk, bëgg cee yor sa nangam. Handicap ba daloon sa baay ba mu nekkee Europe ba munta dajale dara, handicap boobu mooy ñëwaat ci yow, parce que yow itam doo mën dara, parce que sarse yi ñu la teg tegal ko. Loolu nag bu nekkoon fii lu bon bon am atelier wala yooyu di liggéey, nga jàppale ko ca, bu xasee ba man métier mi la nga ko naroon a dimbale, nga di ko jënde matériel, di ko ko dollil ci biir ba am machine yu muy dagge, am machine yu muy coffret, am machine yu muy nangam. Loolu moo gënoon nga jël sa doom di ko yóbbu Europe muy nekk ci yeneen loxo yoo xam ne du say loxo, mu yanu ay responsabilités yoo xam ne du say loxo. Kon mu mel ni bokk yi jàngat yi daal ay jàngat yu baree bare la yoo xamante ne li tax mbokk mi taal am na lu tax. Mooy benn, yaroowul fa mu waroon a yare, jël na culture ñam taal, seen culture la ak seeni aada ak seeni cosaan la jël, ndax moo tax mu taal, ndax ci ñoom la juddoo, ci ñoom la yaroo. Kon na ñooña di réagir, na ñooña di réagir rek noonu lay réagir, moo tax mu def lii mu def. Kenn du ko protester nag, na ko yoon teg loxo ba lu ci war ñu def ko ci. Buñ ko jàppee rek ne immigré la, buñ ko jàppee rek ne pauvre la, buñ ko jàppee rek ne nangam, waaye lu ci yoon di teg nañ ko ci teg. Waaye nag ba mu ko defee ba noppi nag, européen bi moom war na cee doxal ab njàngat. Njàngat bi mooy kon buñ favoriser ngir bëgg alal ñoom itam état européen yi ba tax ñuy favoriser africains yi di leen dugal ci bateau yi di leen yóbbu Europe. Ñoom it jàngat boobu am na, waaye it ñun président africain yi war nañ cee jël am njàngat ne suñ doom yi kat ña fa jotoon a wala bala kës néew ña ngi leen di yàqal, parce que am na fa ñoo xam ne yar nañ leen fi, teg nañ leen ci yoon, ñu ngay liggéey tranquille, jotewuñu kenn da. Bu suñ doom yi tàmbalee taalaka yàq ni ko tubaab yi defee nag, danañ yàqal ñooñe nga xamante ne ñoo nekkoon ci yoon wu baax wa. Ñoom it war nañoo def njàngat boobu, waaye war nañoo def njàngat tamit ne bu ëllëgee amuñu ay gone yu leen taxawul seen réew mi, ndax fii lépp a manqué. Daaru Musi gii ma nekk dëkk bu mag la, amul pédiatre. Ana pédiatre yi? Lu tee xale yi mën a def dem defi pédiatre, ñu andi leen ci hôpital bi ñuy liggéey. Amul pédiatre ci dëkk bu toll ni Daaru Musi ak li fi nekk ci nit. Touba ji benn fa nekk ci ndaamaatu daanaka te kenn mënu koo gis, boo fa demee lam yor ci xale sax àttanu leen. Kon tey boo demee tey fi mu toll nii, lii ma la wax ni léegi boo bëggoon a defar lu bunt, faaw nga xaar 6 fan, 7 fan, gisoo ko la ko mën a defal. Menuisier bariwu fi, menuisier métallique bariwu fi, ña fi nekk kës néew sax amuñu luñ matériel yu ñu liggéeyee. Kon mu mel ni réew mi liñ mën a liggéeyee bari na fi. Léegi nañ favoriser gone yi, kon ñoom itam njàngat boobu war nañ ko ci am. Waaye jur yi it war nañoo am njàngatu ci de jant buñ xoncee seen gone yi ba yóbbu leen, duñ leen mën a tee yar te danañ dugg ci domaine yoo xamante ne duutuñu ko mën a régler. Kon mu mel ni responsabilité yi bokk yi dafa partagé na ci européens yi, partagé ci état européen yi, partagé ci famille yi nekk Europe, waaye partagé ci état africain yi, waaye partagé ci famille yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii. Mbir nag bu xewee, li ci am solo mooy def ci ay jàngat ba mën koo saafara. Buñ ko deful rek dafa indi ay problème yoo xamante ne problème yi duñ ko mën a saafara, te kenn ku ci nekk da nga xamante ne ay problème la yoo xamante ne danañu andil ay jafe-jafe yoo xamante ne Mbokk yi, saafara bi du yomb. Mu mel ni liñ ñu mayoon ci waxtu, wax dëgg Yàlla, daanaka jeex na tàkk. Di sant ak gërëm rek sëñ Modou Mbaye Thiam ñi nga xamante ne moom moo nekk ci machine bi, ci xarale gi, te di ñu indil melokaan wu leer wi nga xamante ne ci lañ mën a liggéeyee ba ñëpp mën koo jëfandikoo. Di sant, di nuyu sëñ Pape Demba ñoom, sëñ Ablaye Diop ñoom, sëñ Ibrahima Ndiaye ñoom, ñoom ñëpp di leen ndokkeel ci lu rafet li nga xamante ne def nañ ko ci. Wax dëgg Yàlla, bari na bari goo xamante ne buñ ci defoon ay njàngat, danañ ci indi lu baree bari. Wante nag seen émission bi di Al Majlisu Shura, xam nga dafa yemut ci lii kese. Tey dañoo jëloon xale boobu rek def ci ay njàngat, waaye njàngat yi bari na, bari na. Xanaa bi ñuy tëjee benn rek la bokk yi nga xamante ci la ñuy tëjee émission bi, muy di naqarlu bu baax a baax problème bi nga xamante ne am na bërki démb ci Islande. Ay mbokki jullit yu bàyyi ba àjjuma jot, ñu waaje seen kër, àndandoog seeni xale ak seeni soxna, dem dugg ci jumaa yi di jaamu Yàlla, jotewuñu kenn dara. Benn mbokk bu ignorant jël fetalam, tiire lu ko neex ba rey ci lu ma 50 personnes. Mbokk yi, mu mel ni adduna bépp ko war a ñaawlu. Ndax li tax ma ne adduna bépp ko war a ñaawlu, ñun de réew mii nu nekk dañ cee tiit, ndax réewu 80 nangam pour cent jullit la ñuy wax. Bërki Demboo Njaay, ay nit dugg ci benn groupe presse bu France boo xamante ne ña ngi leen di jiñ lu ne, ay franc-maçon, ay góor jigéen, lu ne ña ngi leen koy jiñ. Nit dugg fa rey ci ay nit. Suñ président yi jël ay avion dem àndandoo français yi di manifesté wu. Tey bokk yi ñu rey 50 nit yoo xam ne ñépp ay jullit lañ, jotewuñu kenn dara, defuñu terrorisme, defuñu dara, sangu ba set, sol seen yére yu baax, àndandoog seeni njaboot, dem ca jumaa ji di julli ji, ñu fekk leen fa, tiire fa ci ba rey ci lu mat 50 nit. Dégguñu kenn ku wax, dégguñu kenn ku ko mettitlu, waxuma laa dem nag di àndandoog jullit ñi di manifesté wu. Te mbokk mi kat nee nañ ab jullit la, moom ci boppam nee na jullit la. Dem manifesté wul ñoo xam ne dañ leen di jiñ ngóor jigéen, di leen jiñ ay franc-maçon, nga dem ànd ak ñoom di manifesté wu, ñu rey say mbokk jullit, ngeen ne patt pataaral. Lu ko gën a ñaaw ci àdduna amut. Ñun de ñoo ngi condamné état bu Sénégal bi nga xamante ne ci lañ bokk te am ci sañ-sañ, te doon doomi sénégalais joo xamante ne fii lañ juddoo, yaroo fi, te fi la ñuy faatoo. Ñu ngi koy naqarlu ba fu naqar yam. Bokk yi, mu mel ni li ma doon wax ñi léegi rek delsi ne, dégg nga ko, gis boobu ignorant, ignorant boobu, xam nga lu ko lan moo ko waral? Mooy comme lii ma doon wax nii léegi, jullit ñi lu ne ñu jiñ leen ko, lu bon, lu ñaaw, lu ne ñu jiñ leen ko, ba buñ leen defee dara ñépp dañuy bàyyi mu sedd. Waaye tey bu ñu rayoon benn américain mbaa ñu rey benn français, nga dégg président africain yi ñoom ñooy mujj sax nangu xeex ba. Te ñun buñ nu rayee du mujj fenn. Loo xamante ne président yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna bi sax ñépp ko ñaawlu, ñun dégguñu ci suñu njiiti réew yi, waxuñu ci dara. Te waroon a jël avion dem taxaw naqarlu ko, bañ xam ne ñii kat, parce que Sénégal, bu leen fàtte ne bokk yi dañoo bokk ci aussi ñu jiite affaire l'islam ci àdduna bi. Sénégal dañ cee bokk. Président bi fi nekk tey daf cee bokk. Tey lu mel nii dafa waroon a jël avion dem ànd ak ñoom naqarlu ko, wax ko ci àdduna bi, génn ci télévision yi, ay France 24 googu ñu daan génn, nga xam ne bu ñu amee naqar ci Sénégal fa lañ koy waxee, ay France 2, ay nangam ak nangam, ñu dem fa naqarlu lii dal jullit ñi, dañ ko waroon a def. Kon ñoo ngi condamné ferme peuple Afrique, ñoo ngi condamné ferme président Sénégal bi nga xamante ne moo nekk Sénégal. Wax dëgg Yàlla, ñun jullit ñi day neexuñu, ñun jullit ñi neexuñu, te moom it mu ne ci ñun la bokk. Kon ñu ngi koy naqarlu bu foo naqaral yam, te di wax ne jullit ñi nañ continuer, te ñooñu nañ sant Yàlla te xam ne ay nit lañ yoo xamante ne ay nit yu dem directement àjjana lañ, amuñu escale fenn, parce que dañ leen a boom te boom leen ci ñu doon joxe seen faratay borom. Kon bu leen kenn jooy, bu ko kenn naqarlu, parce que ñooñu liñ def tey ku nekk ko bëgg. Ñooñu askan woowu tey li ñu am tey ku nekk ko bëgg te mënoo ko am, ak dafa am rek ñu ko Yàlla baaxe. Waaye it ñu defaat ci beneen njàngat bu ndaw boo xamante ne gis nañ ne ndekete l'islam toujours ci aw naqar lay dudde. Tey bokk yi, masha Allahu, ñaata Ñaata nit tey ñoo dugg ci lislaam? Ñaata nit a dugg ci lislaam ci béréb boobu tey? Ñaata nit ñoo intéressé wu ci lislaam? Ndax ne jullit ñi seen dal gi, seen gëm Yàlla gi, seen dëggu gi, seen melokaan wi ñu melo ba loo leen man di def. Tey bokk yi am na ci xale, am na ci ku daw yaram, ku xam ne doomam la yor ci loxo bi, ca ña faatu ci la bokk. Xale bu ndaw bu mësoor a gut, mu tawu ko ci loxo yi di wax ne maa ngi sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamina, ba ma mayee doom muy xale bu ndaw bu ma bëggoon, daan ànd ak moom di dem ci jumaa yi, ba mu toll fii mu toll, ñu rey ko ci lislaam. Maa ngi sant Yàlla, samay rongoñ du tuuru mukk, damay sant Yàlla. Bokk yi, ñu gis ne Yàlla rek ay dëgg, Yàlla rek ay Yàlla, laneen lu dul Yàlla du Yàlla. Bokk yi, jullit ñi xoolal seen dal googu, xoolal seen melakaan boobu, xoolal seen façon boobu ñu am, nga xam ne boo leen di xeex da ngay gën a dundal rek lislaam, ndax lu Yàlla yoral boppam la. Inna diina inda Allahi lislaam wa man yabtaxi xayra al islaama diinan falan yuqbala minhu. Kon diine rek mooy diine, lislaam rek mooy lislaam. Yàlla na leen Yàlla fayal, Yàlla na nu Yàlla taas ci seen barke yooyu, Yàlla na nu Yàlla taas ci seen melokaan woowu. Ñoom ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo faatoo noonu te sahit noonu ci lislaam, muy deegu rafet googu nga xam ne moom lañ dee. Waaye nag ñun africains yi nan bàyyiwaat xel ñu ñu jiite te naan ay jullit lañ, ay jullit lañ rek. Bokku ab jullit day jëf di wax, day wax, waaye su waxee ba noppi day jëf lu ko dëggal. Lii de tey ñépp ko waroon a dëggal. Tey réew mi ci boppam sax jaadu woon na ñu jël wax 3 waxtu, 4 waxtu yoo xam ne dañuy taxaw, kenn du liggéey, kenn du def dara, naqarlu ko ci mbedd yi, kenn ku ci nekk xam ne lii ñu def jullit ñi jaaduwul. Suñ kilifa diine yi ci lay mujje, ñoom it daanaka soreetuñ ak politiciens yi. Lu mel nii bu amee jaadu woon na ñu wax seen njaboot yi ne leen bu kenn yàq, bu kenn toj, bu kenn def dara, mais na ñépp génn ci penc yi di jàng alquran, di jàng xasiida, ñaanal suñ bokk yooyu, adduna bépp gis leen bañ xam ne lañ def lu naqari jullit ñépp la. Mbokk yi, di leen jox dig daje dimanche ak jàmm ci seen émission bi di ci seen jotaay bi di Almajlisu Shura, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
البكاء على سادات الأموات.